Gi dëppoog 1914 ci ati tubaab. Keroog la sëñ Touba woo sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Mat Laamin Jóob Dagana, ne ko boo demee gan gi ñëw, na ngeen jàng sama xasida gi ma tëggee fa kulli wasra bi te waya tàmbalee fusti bi sarfil hasanaat sayidatan lil muxsinaat mariama fuxtil muqinaat inda allazi lam yudrak. Na ngeen ko jàng juróomi yoon, tufli ko ko. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo jàng xasida ga, tufli ko sëñ Abdu Lahat. Sëñ Abdu Lahat, sëñ Tuubaa tegal ko ci ne ko gan gii ñëw kat darajay ulul asmi la indaale adduna. Alxuraan ay wax ulul asmi ñooy la cinq prophètes yi gën ci lu Yàlla yónni: wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa bnu Maryam. Ñii mooy la cinq prophètes. Sëñ Tuubaa moo ne sëñ Abdou Lahat bi muy wàcc adduna, maqaamam ñooña la indaale. Daan ne maqaama mooma sax moo ko yóbbu ci ne ku mën turam mën gu wér, saw yaram araamal na sawara. Mag ñi naan Abdul Ahadi, Abdul Ahadi, Abdul Ahadi. Mu daan ne Abdul Ahad laa ko tuddee, te tur woowu ki ko njëkk a tudd ci àdduna mooy sëñ Abdul Ahad. Gis nga naar yi li ñuy fonk Abdul Wahab ak Abdul Rasaax ak Abdul Muhaymin ak Abdul Jabbaar ak Abdul Fataak, lépp lépp Yàlla daa lëmoon tur woowu ba ci ama bal sa sin mu feeñal ko ci sëñ Tuuba. Keroog biñ ko tuddee, mag ñi di wër Abdul Ahad, Abdul Ahad. Sëñ Tuuba daan ne waxuma leen gan gi, waaye man am naa ci moom yaakaar. Te xam ngeen ne yaakaar yi sëñ Tuuba yàqin la, wala yaakaar yi sëñ Tuuba yàqin la, ndax alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaani yardau. Am naa yaqin ne Yàlla nekkal na ma, te ku ma bañ Yàlla dana lu duma. Loolu la sëñ Tuuba wax. Ku ma noonu, boo ëllëgee Yàlla dana woo yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnent bi woo malaaka yi, ñu laq la ci benn ruq boo xam ne Yàlla du fekke, yónnent bi du fekke, du ma fekke, ñu duma la. Ngir lan? Da ngaa bañoon sëriñub sëñ Mor Jéeri borom waa daan sugu. Déet, gis nga sëñ Galas, wallahi lazim damaa ko taxaluy sànni kàddu, waaye maa ngi tuub sax bu baax a baax, ndax daa am loo xam ne lii sëñ Moustapha ñi ngi doon wax jërëjëfe sëñ Touba, jundullahi xaalibuun ñoo koy wax, ndax day yëngal aras. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Sëñ Modou Kara nee na jërëjëfe sëñ Touba fii ci àdduna lañ ko mën a déggee, waaye aras da koy yëngal. Te sëñ Touba moo ko wax, dane sakkara nii rahmaanu inda jundihi alxaalibiina sikra muxli abdihi. Sakkara nii, sant na ma, arrahmaanu Yàlla. Fan la la sant? Fii fi àdduna. Mu ne déedéet, xinda jundihi, ca mboolem kuréelam ba, ca gouvernement suñ borom ba, awliyaa u ya, awtaat ya, nuqabaa u ya, mujaddid ya, yónnant ya, mursaluuna ya, anbiyaa u ya, malaaka yi ñëpp a toog. Yàlla ne benn jublu laa bëgg am tey, mooy jërëjëfe sëñ Tuuba. Bi ko ñëpp waxee, mel ni waxtaan wi daa wàcc. Suñ borom ne dama ne yéen malaaka yi, seen laa ilaha illallah baax na lool, màgg na lool, waaye soppi leen ko tey di wax jërëjëfe sëriñ Tuuba. Malaaka yi naan jërëjëfe sëñ Tuuba. Yàlla moom yëmul ci jërëjëfe sëñ Tuuba, danaan jërëjëfe sëriñ Tuuba, tekke ne Ahmadu amul moroom. Sëñ Tuuba ko bind de, du samay wax. Dane la daa basiirin, Yàllaay basiir, mooy kii gis te gis ga àgg fépp. Wa mutakallimin, Yàllaay mutakallim, mooy wax te waxam jote fépp. Sëñ Tuuba ñaari melo yooyu loo fay wax? Mu ne liyaa am naa fa. Loo fa am? Mu ne sikkurun, waxtaan wu Yàlla lay def ci man, man lay waxtaanee. Wa sukkurun, yemul ci dama waxtaane, waaye damay sant. Daan ne ñaari mbir yii nag ci laa rawe ba duma moroomam ku Yàlla bind. Moo tax sëñ bu baax bi, sëñ sëtub sëñ Jéeri waa daan sugu bi, xam nga sëñ Jéeri waa daan, sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw bis, daan ne ko Moor Jéeri, boo dee yëglooti na nga ko yëglu bu baax, ndax bi digg naa fas yi ahlul badar yi seen yëngu bi ci kër gi yaa leen doon may ndox. Daan ne Moor Jéeri fa ma ko tànne du àdduna, ndax moo xotti leeri Yàlla ya ba dégg suñ boroom naan wa aatul buyoota min awaabiha. Kuy dugg cib néeg da ngay jaar ca buntu ba. Sëñ Moor Jéeri xuus ci leeri Yàlla, daan ne Yàlla kan mooy buntu sa buntu? Mu ne ko sama buntu di kenn, mooy Ahmadou Bamba yaakaari jaam ñi. Daawuñu ko wax sëñ Jéeri, ñun ñooy wax sëñ Jéeri. Sëñ Tuubaa Moor Jéeri la ko daan wax. Moor Jéeri waa daan sugu borom waa daan, moo daan fëgg bëkk néeg buntu suñ borom yi, ndax daa àggoon ci wilaayatu. Moom moomee tudde na sëñ Tuubaa ay sëñ Tuubaa yu bëri, te sëñ bi gëneegul àddina. Moom la Cheikh Ibrahima Fall jàkkaarloo loon ca Kajoor, daan ne ko ah Moor Jéeri, seen suuf si samay leer a ngi fiy jooy de. Sëñ Tafsir Diop mooy sëñ Sayer Diop, bàyyi soxna Fat Diop Sayer.
Sëñ Sayer Diop daan ne sëñ Mor kii da daa mel daa niteetigu. Sëñ Jéeri waa daan sugu ne ko niteetiguwul de, ñaari leer yi muy wax boroomi jamono lañ. Bi ma sëlmalee tàkkusaan jox nañ ma loxo te gëneegul àdduna. Mu ne ko kan la? Mu ne ko kenn ki Aliou Fall Mbawar lay tudd, kenn ki Mortala Fall. Daan ne ko mooy doon seen baay te yaay doon seen maam. Xoolal sëñ Mor Jéeri. Waaye sëñ Abdou Lahad Mbacké, autoroute bi Cheikh Abdou Lahad. Gis nga Abdou Lahad, fii nga mën a gestoo léegi laalu sëñ Abdou Lahad liggéey. Koo gis mu sof fi rek, xamal ne ci liggéeyub sëñ Abdou Lahad lay sof. Waaye sëñ Abdou Lahad moom nga mën a téye léegi laal lum liggéey, njàngum xasaay di sëñ Abdou Lahad. Bàyyi laat yii mu daan sol ak kaala gi, daawut dem ca marché ba di meetarlu de, déedéet. Sëñ Abdou Lahad piis lay commandé, def ci yére bu ngand, def yére bu xaw a yam ca biir, jël kaala gi tañ laayu. Buñ ne koo kaala gi moom daa gudd lool, mu ne soldaaru buy wàcc ci terrain di dox guddeeg bëccëg, xamut fu ko nelaw di dabe, xamul fu ko sedd di dabe, xamul waxtu julli fu mu koy dabe. Fu ma waxtu julli dab ma mën a lal sama kaala, fu ma fanaan fekk ma am lu ma lal tëdd, fu ma sedd fekk ma mën a sangoo sama kaala. Kenn du si Abdou Lahad Mbacké. Moo tax keroog ba mu gënee àdduna, sëñ bi wax ca loola mu cay wax yépp, ba keroog bi muy toog xilaafa, 56 at la am, 56 ans ci la jëlee xilaafa gi. Bi mu ko jëlee dane: man de dund naa ba am 70 at ak lu topp, sama daraja jëpp mooy sëñ Fallu ma yónni. Noonu la ko waxe. Lépp mu jox ko sëñ Touba, desewul dara. Waa kër sëñ Jéeri, jërëjëf. Desewul dara, lu mu am lu nekk sëñ Touba la ko séddee, musta dëyee dara moom sëñ Abdou Lahad. Njaboot ak sëñ Touba gi.
Naar ba ca waa daan sugulaay la illallah. Ku sopp Seex Jéere, kii mooy naar ba ca waa daan sugulaay illallah. Seex Jéeri seen maam ko sopp naar ba ca waa daan sugu jeere illallah.
Jërëjëf. Kon kenn du moom. Jërëjëf Sugu, sëñ Modou Sugu, yàlla na ko sama nangu ci barkeb Cheikh Abdou Lahad. Kon lu ñu am sëñ Touba lañ ko jox. Sëñ Abdou Lahad mooy solution. Gis nga bi mu fiy jógee, bi muy làqu ci suñuy bët, sëñ Abdou Lahad sax jógewu fi, ndax loolaal di liggéeyam. Waaye bi muy fàddu ci suñ bët yi bañ noppi koo gis, Touba la génne dem Touba Belel. Wax na ca wax yoo xam ne laajul sax ma di ko wax ci mbooloo wàccaay wa, waaye daa waxoon ne Touba day dëkk la boo xam ne sëñ Touba ba mu fi ñëwee lam waxoon: adduhooka an taj'aluhu daaru tuqaa wal hilmi wa diini wa daari tiqaa wa jannatan li salikil muridi wa junnatan an haatikil maridi. Yàlla defal sama kër gi muy kërug ragal yàlla, yàlla defal sama kër gi muy kër gu ñuy jaar jéeg jëm ca yàlla. Loolu la sëñ Abdou Lahad wax. Daal di génn Touba dem Touba Belel. Ba mu demee Touba Belel, waa daara ja Touba Murid la woo bañ ñëw guddi ga. Gis nga na ko bàyyi Mortala Jaan yooye ca marché ba, daan ne sant naa leen, sëñ Touba mi ngeen di liggéeyal nangu na seenub liggéey, waaye maa ngi leen di xamal na nag damaa war a waaj ab tukki boo xam ne damaa bëgg a tukki tukki bu sori, te tukki ba day man Abdou Lahad Sallaw danaa fa yàgg. Daan ne waaye maa ngi leen di dénk ngeen sax ci istiqaama, na ngeen di yërëmante, tey muñalante, tey jéggalante, te nangoo muñ, te kenn bu mu yàq deru moroomam, te ku tane ne na koy dimbali ci alalam ak ci xam-xamam ak ci dooleem ak ci kattanam. Mbokk mu nekk na nga téyee sa moroom kem na nga bëgg ñu téye la ko. Daal di dugg ca biir néeg ba fa sëñ Moustapha Bassirou defoon ñaari waxtu, ca la dogalu borom ba wàcc, muy guddik altine ga. Ñu wooye sëñ Sohay bu Mbàkke, rakkam ju baax ja, woo sëñ Abibu Mbàkke imaam, woo sëñ Moodu Maamun Ñang mi, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdul Xaadir moo ko waajal, ñu denc ko fii daaray kaamil gi nga xam ne moom la defaroon. Astafurlaa sax, ngeen baal ma, sëñ Moodu Maamun Ñang fekk ko fi, ndax da koo fekkoon mu yónni ko Égypte, mu jëndi woon téere yi mu waroon a def biir daaray kaamil, ca tukki bi la ko fekkoon. Waaye keroog sëñ Abdou Lahad biñ ko dencee daaray kaamil ba noppi, seede ca sëñ Abdul Xaadir wax rek mooy sëñ Abdou Lahad dëkkaale naag alxuraan ba faw, te kën zi kitaabu Wal hadiisu may ma rek maamun.
Ngeen déggal ma kii muy waxtaane, kii muy waxtaane, man maa wax ni.
Mu yor leen ci biir këram, di leen jox seen njël, di dugg ci seen biir, di jaxasoog ñoom. Sëñ Abdou Lahad da daan toog ci seen biir ba nga xam ne boo ñëwee, boo xàmmeewul sax da nga naan ci ñoom la bokk. Ñaan gi mu leen daan jox, dañ ko daan xëccoo ba suuf si day taq ripp ci mbaatu baylaat bi ba bu jugee. Léeg-léeg ñaar jote ci ñëw kalaame ko: "Bàyyi yow, gis nga kii lim ma def, bàyyi ko, dégg naa ko, boo ma fa ñëwee bu ëllëgee dootu la ko def." Daawu leen jox cëwri, daawu leen jox saafara, jëmmam ji lañ daan xool léeg di wér. Moom Sëñ Abdou Lahad, amul kenn ku nekkoon ci këram ba billaahi xam naa ci koo xam ne toog naa ci daaray kaamil mu ne cey bu bàyyi doon dund ba tey dellu naa ca samay mbokk, wér naa. Ndax bàyyi de bi muy dund dañ ko daan xool di yëg ak sifaa u ci suñuy yaram. Lu waay fas ci jëmm ji am ko. Soxna Faati Ja mooy taawu sëñ Touba, dafa doon siyaare sëñ Fallou bis. Bi mu ñëwee bay toll ci buntu kër sëñ Fallou, gis sëñ Abdou Lahad ne tëll, soxna Fat Ja daa di àgg suuf, daan ne sëñ Touba newoon nañu jëmm jii di Abdou Lahad lu waay fas ci moom am ko ci. Daan ne fas naa ci jëmmam ji fotoom sax, fotoom sëñ Abdou Lahad, billaay makkaan mu nekk foofa sawara du ko yàq, jinne du ko yàq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi tuub bu baax nag, di siyaare sëñ Xaadim Géey mi suñ kilifa. Bi may jël kàddu gi lay doog a egsi, waaye maa ngi koy tuubal bu baax a baax, di ñaan suñ boroom dëgëral ko te yokk ko baax, muy suñ kilifa. Di siyaare sëñ Fallu Mbakke moom Cheikh Mourtada Juma, sa baay bu baax ba sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy imaamul akbar, moo seede woon ci moom seede ju rëy, daan ne sëñ Mourtala comme mbokkal Mbakke gënu ko ci baay, gënu ko ci yaay, mbaax lañ xam ci moom ba tey, tànk yooya ngay royaat fu jànkati xasida yi fekk wettali nga leen. Kon yàlla na la sëñ Tuubaa gën a dëgëral, sëñ Fallu. Di ñaan sëñ Muntaxa Mbakke mi ay xalifatul am yàgg fi lool. Ne nekk leen ci day gën a baax, di gën a neex rek ba àjjana rek nag. Sëñ moom ku ko dund na nga ko war a dundee, malaaka yi ñooy seen nawle wala sax nga gën leen. May ñaan saa borom defal tawfeex bu baax te dara bu ñu ci jëlee. Sëñ Muntaxa noonu la koy waxee, yàlla na fi yàgg te wér.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.